Dama jënd scooter le 27 janvier.
Ñaata nga ko jëndee?
800 000.
Am na këyit scooter
Am na këyit, am na CMC. Ak lépp.
Waaw.
Marque Beverling, ma jënd ko 800 000.
Waaw.
Jënd ko mercredi le 27, vendredi le 29, adjudant Ngom bi nekk commissariat Guédiawaye téye scooter bi.
Waaw.
Depuis ba mu ko téye ba léegi, may jaabante di dem ci commissariat bi. Joxuñu ma moto bi.
Waaw.
Commissaire bañ fa affecté bees muy commissaire Ndiaye. Ba ma demee soumettre sa cas bi, mu ne ma dinaa laaj commissaire Mballo mi fi nekkoon, ndax man bees laa fi, décembre lañ ma fi affecté. Yëgu xaw ma problème bi nu mu demee. Bu amee une semaine nga woo ma, ma ne ko waaw. Waaw, ñu dem mu am une semaine. Ma woo ko, wuyuwul. Ma envoyé ko message itam wuyuwu ma. Message yi ma ko envoyé yëpp mu ngi sama portable bi, di ko tontu dara. Yàlla def le 6 mars ma woo ko, jot ko, ma ne ko maa ngi doon envoyé ay message sax, mu ne ma message yooyu sax jotuma ko woon. Ma ne ko ah bon, kon baax na. Ma ne ko ci scooter bi laa la doon. Mu ne ma waaw, après dinaa xool. Boobu nag ba tey le 27
Sa frère bi lan la def ba ñu jàpp ko?
Moom dafa jotaloo nag kenn ku tudd Ismaïla. Seen cahier de texte yooyu nekk ci commissariat bi sax ñu ngi ci muy bind affaire ISO, affaire ISO rek lañ ciy bind.
Waaw.
Waaw.
Fi nga nekk rek am na kuy jooy jooy yu metti.
Déedéet, sama doom ji la, delloo naa buntu bi.
Voilà, ok. Léegi lan la jotee ak moom?
Moom dafa kooku dafa nekk di ko wër, daf ko bëgg a agressé, ñu ne dafa yore ay paaka pour dogaale sama rakk bi.
Waaw.
Sama rakk bi Mouhamed la tudd.
Waaw.
Mu woo adjudant bi ne ko ISO mi ngi nekk fii di ma indil problème. Adjudant bi si boppam jóge commissariat bi, jël oto dem fekk ji ISO, jël ko indi commissariat bi.
Waaw.
Entendre ko. Jox beneen adjudant mu adjudant Ndoye, kooku entendre sama rakk bi. Mu bàyyi sama rakk bi mu dem. Mu ne sama rakk bi indil sa scooter, mu nga gaare ko ci commissariat bi ba coow li passé. Bu amee 2 jours nga ñëw jël si ko, ma jox la sa scooter. Sama rakk bi ne sa waaw. Mouhamed dem indi scooter bi ba foofu, dawal ko, jox ko ko. Jox ko caabi yëpp dem. Mu def 2 jours mu ñëw pour récupérer scooter bi. Mu ne ko scooter bi dafa am lu ci laxasu, ndax dafa am benn ndaw su tudd Sira Traoré ku ñëw déposer plainte, dafa am scooter bu mel nii moo këf périgam. Sama rakk bi ne sa ah.
Moo ko?
Moo këf périgam. Scooter bu mel ni sa bos bi.
Waaw.
Moo këf périgam.
Waaw.
Sama rakk bi ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko kon baax na. Léegi mu convoqué ñu dimanche ni dañuy def confrontation, ndaw si ne dañoo këf périgam. Bu ñu defee confrontation, bu ndaw si nee du ko bu sama rakk bi, mu delloo ko moto bi. Yàlla dogal mu def confrontation ndaw si, sama frère bi ñëw ci dimanche bi, ndaw si ñëwul. Ñun ñoo fa
Dimanche lu tax ñu dem police dimanche ñoom ñaar?
Accident bi de moo ñu convoqué dimanche.
Ok, waaw.
Waaw, ñun ñu dem fa ci dimanche bi. Man, sama frère bi ak sama yaay. Ñu dem fa ay midi ba 13 heures bi jot. Ñun sax ñoo ko signalé ñëkk ñëw nañ. Wool daan bi doon wax ni moom dafa am ku këf périgam te moto bu mel nii la. Mu woo femme bi, femme bi ne ko man sax dama ko fàtte woon, wante maa ngi nii léegi léegi di ñëw. Daam bi ñëw, mu recevoir ñu ci bureau, ñun quatre ñëpp ñu toog, mu expliqué fee yi. Ku jigéen ki moom fekk accident bi dañ woon moom, ku jigéen ki fa la bindee plainte bi naan moto bi marque bii la, cheveux bi longueur bii la, wax wax wax. Ndaw sa ñëw ni man bindee ma fi sama plainte, maa indi sama plainte bopp, te neew ma la moto bi moto bii la, dama ne la moto bu mel nii la. Mu ne sama rakk bi siggil nga xool ko, kooku siggi xool ko, mu ne ko du ci, ndax man ñu këf sama périg bi dañoo soloon casquette. Bu may waxal teg sama digganteeg Yàlla, ñooñu xàmmee ma leen ndax dañoo soloon casquette. Mu ne ko kon kii écarté nañ ko d'office. Léegi moto bi dinaa defal compte rendu commissaire bi, commissaire Mballo ba fa nekkoon. Bu ngeen ñëwee mu jox leen seen moto. Ñu ne waaw. Dimanche lañ fa demoon. Lundi, mardi deful compte rendu. Ñu demaat mercredi dem wax ak commissaire bi ne ko def nañ confrontation ñu nag ndaw si ba pare, def nañ confrontation ñu nag ndaw si ba pare, léegi moom la ñuy xaar pour récupérer moto bi. Ñu dem war a récupérer moto bi, adjudant bi ni moom gisul caabi ji. Te comme defoon caabi ji, ki yoroon caabi ji, kooku dafa dem congé. Léegi sama rakk bi dem na commissaire bi ndax mën naa jël moto bi yàpp ko ci sareet dem. Commissaire bi ni ko waaw, mu jël moto bi yàpp ko ci sareet dem yoonam. Ñu toog ba mu neex leen, commissaire bi nunu moto bi dara dara liwut ci. Léegi commissaire bi jël moom it sama rakk bi téye ko fa benn journée.
Téye ko fa.
Fanaanal ko fa, waaw. Téye ko fa benn journée, fanaanal ko fa ba 18 heures. Bàyyi ko naan ni ay damay déglu procureur bi, xaar leen ba procureur bi woomaat.
Ana moto ba da koo récupéré waat?
Waaw, ñoom ñoo ko ko jox ba ñu jaay ko.
Waaw.
Léegi nag ñu ne moto boobu mu jaay, buñ ko indi waatulee, moto bii ma jënd man le 27 janvier, kenn du ma ko delloo. Loolu la.
Léegi moto ba nekkoon police, yéen moto ba nekkoon police, après da ngeen koo jaay ah?
Waaw, ñoom ñoo ko delloo ba nu jaay ko.
Ba ngeen jaay ko, ok. Léegi ñu ni léegi moto bu ngeen jënd beneen moto.
Waaw, ma jënd beneen moto le 27 janvier bii passé 2021.
Léegi ñoom ñu ni la il faut nga andi moto bële.
Waaw kay, loolu la accident bi wax.
Sinon
Kenn duma ko delloo, kenn duma delloo sama moto bi ma jënd 800 000.
Te moto bu bees Waaw, ok.
Waaw kay.
Léegi sa rakk ji lan la seqoon nag gaa yi ko agressé? Ay xaritam lañu wala duñu ay xaritam?
Moom nee na dafa àndoon ak moom. Ba dafa jote woon ak moom, mooy xale yi seen jote koñ yooyu ñuy jote.
Waaw, ah, kon ñoo bokk koñ quoi.
Waaw, ñoo bokk koñ, même koñ bi la.
Ok, c'est bon, voilà, d'accord.
Waaw.
D'accord.
Ñu ngi police géej, waaye ñi may dawloo suba ngoon, guddeeg bëccëg.
Moom jàpp moto bi dafa def litige. Maanaam dafa am ko agressé. Te ki agressé dafa ni moto bu mel noonu la agresseur bi yéeg. Moto yu mel noonu bëri nañ fa.
Bari na lool.
Lan moo tax ciblé wul moto yooyu yëpp, mais moom lañ ciblé jàpp motoom. Bañ jàppee motoom ba mu yàgg aussi ñu convoqué waat ko. Kon am na leneen lu yees ci enquête bi. Léegi moom dafa jaay moto bi, xanaa fekkul benn oustaz Mohamed Mbaye bu nekk ci mbedd bi taxaw rek mu jaay ko moto. Am na koo xam ne yox na ko carte d'identité am, jox ko lépp, mu jaay ko moto bi, parce que kuy jaay ak jënd dox seen diggante di ngeen utante kayitu leer, ndax ëllëg moom moo tax.
Décharge dina am.
Léegi nag lan moo tax nangul indi moto bee? Parce que bu andee moto bee, moto bi nekk litige, sûrement dañ koy téye foofu. Buñ ko fa téye tamit dina remboursé waa ji. Xanaa kon day jaay bu 800 000 bi, remboursé waa ji, téye surtout xaalisam. Bés bu litige bi jeexee mu jaay moto bi, jëlaat la ca desoon teg, jëndaat moto bu 800 000. Mais moo gën mu nar a perdre 800 000 am.
800 000 am lay dëgg la.
Mais problème ba moo ngi ca njaay ba. Léegi ku mu jaay moto bu njëkk ba, moto bi am litige ba, ku mu ko jaay?
Anamu. Waaw.
Affaire yi jaxasoo man.
Ah, jaxasoo na de.
La njaga, gis nga léeg-léeg nga nekk borom xel, donte ñëpp kenn ku ne sa xel doy na la, mais mantu léeg-léeg coow am, dëgg yi nga koy làmb doo ko daj. Li sa xel di daw bés bu nekk mooy njort. Ah, kii kat sama xel moom kii comme ça njaga ni da lay nettali loo xam ne bu doon ban la amul fu mu toog. Parce que boo xoolee wax ji yëpp ni mu demee wër-wër loola rek. Pour man mantu nit bu jubee dëgg am nga benn problème njaga. Nee nañu wàllu moto la, faw moto bi mu nduróo leen ñëw. Waaw, bu fekkee ni taqe woo ci, laale woo ci, yow doo yóbbu moto bi police taxaw ni leen nañu woo ndaw si ñu laaj ba pare. Logique mooy njaga ni moto yi toll bari, nga tourné ni moto bu mel nangam la, ñu ne la na xàmmee nga leen, nga ne dañoo soloon ay masque.
Ay masque.
Léegi lu mu gàtt gàtt njaga, bu leen nit agressé, bu dee ko pataa la, lu sëb loo ragal ragal ragal, xanaa di nga xool jëmm ji. Di nga ni ko njool la mantu, wala da nga ni ko gàtt la, wala da nga ni ko am yaram la, wala da nga ni ko sew la. Mais buñ la laajee nga ne dañoo takk ay masque njaga rek, fi mu toll nii gëlëmal nga nit ñi. Te nag histoire boo ko fekkeewul xel képp nga ko mën a attee.
Ñuy enquête.
Ñu doxal.
Pare tamit moto buñ jàppul nag, moto yëpp dafa am immatriculation.
Ah,
Soo ko notewul nag mënoo taxaw ak certitude ne moto bi moom a agressé.
Déedéet, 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 déedéet.
Ñu jël téléphone bi MD. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Def.
Allo, asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum, yéen a ngi may dégg?
Ñi lay dégg, mbaa yaa ngi ci jàmm?
La.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy teewlu.
Waa kon man la Dado Camara, maa ngi leen di woowee depuis Joal, professeur.
Daara, ñu ngi lay nuyu.
Waa, ñu ngi leen di fay bu baax. Tey nag su ngeen gisee ma woo leen, dama am bu baax yaakaar ci seen TV, ndax télé askan bi la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Te dafa am loo xam ne xew na, ñu ngi koy bëgg a nëpp nëppal, te dafa doy waar.
Muy?
Muy jigéen bi nga xamante ne nii nit daf ko fekk ba kër.